Juumul ci choix bi. Waaw, juumul ci choix bi.
Mi ngi noonu. Mame Birame moom, je pense que comme ni ko imam waxee, je suis bien placée pour wax ci moom. Ndax dañoo liggéeyandoo, ñu ne déeta waaye ñu àndandoo xeex. Kuy wax Front pour la défense de la démocratie, man su may wax ci sama carrière, bëri na bëriwul li ma ci accomplir, loolu bokk na ci li ma ci gën a neex. Parce que casquette boobu mun naa ne dañuy topp ba tey. Journaliste bu demee ba wàcc sur le terrain, dama koy répéter te dama koy répéter waat chaque jour, dem ba wàcc sur le terrain di def ay manifestations, loolu Mame Birame Wathie, idée bi ci moom la jóge woon, moom ak Serigne Saliou Gueye, Cheikh Bara Ndiaye. Kon ça veut dire que am na lu bëri loo xamante ni xeex na ko, tegoon bakkanam. Imaam mi ngi naan que toogoon na benn durée boo xam ne fanaanul këram. Walfadjri la doon fanaan ci biir bureau, parce que yamatul woon rek ci naan ñu naan ko dañ koy jàpp, bakkanam lañ bëggoon jël. Sénégal tolloon na foofu. Loolu lan, à quel prix wax dëgg, à quel prix def sa liggéey, waaye fexe ba Sénégal am démocratie li nga ci bëgg am ci. Donc nekk na koo xamante ni tey en tout cas nomination yi bëri na bi nguur gi tàmbaleeg léegi, mais bu tey bii da cee dàqati. Xëy na nag am na beneen événement bu triste, mooy bu Khoureychi bi, xëy na dinañ ci dikkaat, mais bii moom nekk na lu ñu neex lool. Mais aussi dafa am benn geste bu Mody Niang def, parce que gouverner à tout prix wala am poste de responsabilité à tout prix, am na ñoo xamante ni même bu ñu feebaroon, yow Pa Ousmane, bay tëdd ci lalu hôpital yi tamit duñ ko wax.
Oui, loolu grand.
Mais dem na ba gis ni que santé mayatu ko ko, mu préféré démissionner. Culture démission, loolu Sénégal ñi koy am bëriwul. Donc il est à féliciter. Mais Mame Birame Wathie, yàlla na yéen bi oyof sa kaw, comme ni ma ko waxee sànq. Nga daal di réussir li nga xamante ni jox nañ la ko, et l'on sait que mën nga ko. Donc nekk na koo xamante ni gis nañ biñ ko faleeg léegi, réaction yi nga xamante ni sénégalais am nañ ko ci.
Ouais, man c'est vrai que ni bi ma koy xam yàggul. Mame Birame, su ma ko waxee mooy peut-être contact bi ñuy am yàggul. Dama ko doon suivre de loin ba benn jour, pour rek témoigner ci modestie ak simplicité bi mu am. Ma koy bind pour benn invitation rek. Aussitôt, non seulement mu réagir, mais jiitu ma ci li ma ko bëggoon wax. Modestement, way ñu ngi leen di suivre, xam nga, defee ko anam boo xamante ne alors que man fa laa doon jëm. Xam nga, loolu nit ku simple, ku wàccee boppam moo mën a doxee noonu. Te mënoon na ne sunu grand la, xëy na xaar ci ñun sax ñu njëkk a def le pas. Man bokk na ci li ma gën a marqué ci moom. Mais leneen mooy sooy wax sànq ni demoon na ba bakkanam nekk ci xottu gerte. Dama naan mais maam Birame lan lay wax ba mu yegg ci niveau boobu? C'est-à-dire ku ko xam-xam ni c'est quelqu'un de très pondéré. Du wax ba saaga, du sentir benn écart de langage ci ay waxam, te moom lépp lu muy wax daf koy bëgg a documenter, ci xalaatam lay wax. C'est-à-dire lan moo war a mën a indi ba nit ki di waxee xalaatam ak gis-gisam ci espace public, ñu dem ba à un niveau ñuy xalaat ci moom leneen lu dul jël bakkanam?
Jël bakkanam.
C'est-à-dire man loolu boo koy wax, xam nga am na ñoo xam peut-être soo leen tuddee ci espace public, ma ni waaw, ñu ngi bëgg a jël bakkanam, xëy na dara du ko justifier. Mais mën naa ne est-ce que wéeruñu ko ci nangam? Mais Mame Birame, C'est-à-dire du am Du am ci dara loo koy wéer.
Mame Birame toog na plus de 15 jours di fanaan Walfadjri.
Donc man fi ci li ma koy delluwaat nomination mooy li mu wax rek. La jeunesse Prend le pouvoir.
prend le pouvoir.
Moom dafa bokk ci tranche boobu nga xam te ne tey ñooy jeunesse bi bëgg a dabu retard bi Sénégal am.
Dëgg la.
Ñooy jeunesse bii ne on en a marre de ces politiques publiques yu musul impacté quotidien au Sénégalais. Faaw ñu soppi doxalin. Bokk na ci jeunesse boobu nga xam te ne bëgguñu rek yem ci doon sénégalais, mais dañ bëgg a doon ay citoyens du monde, compter ci concert des nations. Fuñ naa dañuy dàq mbon, saxal mbaax, ñu yëkkat seen loxo ni mën nañ ci dara. Xam nga, jeunesse décomplexée boobu noonu, su fekkee ni ñooy affirmé wu de cette manière, forcément ñu yore nguur gi, bu ñu identifié wu ci yow ci taxawaay boobu, logique day bëgg ñu ne la ah, comme yegg si ngeen ba fii te bokkoon nga ñu doon xeex, ñoo leen ngeen doxal. Man noonu laay comprendre yenn nomination nga xamante ne comme bu mel ni Mame Birame Wathie dafa marqué, bu mel ni Sadikh Top.
Sadikh Top, oui.
Également nga xamante ne ñoo nekkoon woon DTV. Ma xam ko bi muy yegg si DTV, fekk ma ak diggante bi muy ànd ak Ousmane Sonko bay bind ci moom téere. Difficile woon na jamono jooju. Li ma wax, c'était ay 2018, 2019. Booba xëy na Ousmane Sonko duggagul ci xat-xat yi ko indi ak li mu jot a dund. Mu bokk ci ñi nga njëkkoon gëm. Te pourtant mu ngi tàmbali woon rek ci un journaliste buy def liggéeyam. Xëy na dem ba côtoyer, gis ni kii rek war naa mën a jige man ci logique bi ma nekk wala ci liggéey bi ma nekk.
Carrément dëggal, affirmé wu. Loolu nag choix personnel la bu doomu aadama di def ci dundam. Yegg à un niveau nga ni man kat doylootuma rek di wax ni mbir yi nii la war a doxee wala nii lañ ko war a jëfee. Damay dem bokk ci ñi nga xamante ne ñooy nas di nocc pour que li ma xam akus néew ma servir ko sama réew. Moo tax dama naan comme ndaw ñu yegg nañ foofu ci réew mi, mu des nag benn défi. Gis nga ndaw yi affirmer seen bopp jamono ji. Bu ñu réussir te lépp moom lañ leen di ñaanal. Dina am benn page bu muy tourner ci réew mi, mais dina am benn yaakaar bu muy saxal boo xam man dama ko yàgg a wax, mooy ni ñun waruñoo xaar suñuy ndaw ñu yegg ci benn at bi ñu leen di soog a dénk des responsabilités.
C'est important.
Xam nga fan laa koy wéer? Fu simple. Imam moo ma ko gën a xam, ñoo ma ko gën a jàng. Xoolal suñu mag ñi ñuy tiitaroo jamono bu ñuy tukkeel jamono, xoolal seen âge, ñaata at la ñu amoon? Yaakaar naa amuñu woon 30 ans. Baye Niass radiyallahu anhu mi nga xam moom laa ci gën a maîtriser. À l'âge de 21 ans la bind Ruuxul Ëdëb, la quintessence des bonnes convenances. Mooy doomu aadama ni ñu koy tabaxee, ni ñuy tarbiya ruuwam ba mu takkook boroomam. Def ko ci téere boo xam te ne 21 ans la am. Dem na ba dund 75 ans, téere boobu laalu ko. Te pourtant ñii yéemu yëpp ci téere boobu la ñu yéemu. Bi muy am 21 ans la ko taalif. Léegi pourquoi ñun ñu war a mën a nangu ni il faut nga yegg 40 ans, 50 ans pour ñu ne boo ko amee sa 50 ans ci réew ñu ne ndaw nga? Kañ ngay mën? Moo tax dama gëm ni foofu sax la ñu war a indee sax joyante même ci école bi. Cycle bi dafa gudd. Il faut ñu jàngal suñu ndaw yi ñu mën. Ba nga xamante ne fi ñuy ximmilikoo la ñuy mën liggéey. Loolu dina am lu bëri lu mu régler. Moo tax yooyu dafa bokk ci retard yoo xam ne dañu ko war a corriger. Moo tax su ma gisee ay ndaw yu ñu promouvoir, man sama xel ci loolu lay dem. Damay jàpp ni ñi koy def am nañu gis-gis. Jàpp nañ dañu war a ànd ak cette génération di tabaxandoo ak ñoom. Nekkul dañuy nekk fee naan ñun dañuy def, ñu naan leen waaw den tàcc. Déedéet, dañuy defandoo. Moo tax ma aimé l'expression bu le président Bassirou Diomaye bi nekk candidat. Yaakaar naa entretien bi mu accordé loon Moustapha Diop ak Pierre Edouard, mu wax baat bi co-construction. Waaw, réew dañuy àndandoo tabax ko. Voilà, te loolu doo ko tabax te boole woo ci ndaw ñi nga xam lu ci ëpp ñoom lay impacté.
C'est important.
Moo tax moom nomination bi inspiration boobu la may jox. Mais wax nga ko léegi, ñu gërëm ko aussi, ma daanelee fa ci acte bi mu def.
Waaw.
Moom Mody Niang. Ma xam ko personnellement. Je pense que bokk naa ci mujjee defal émission dernièrement. Mody Niang, mais njub gi ci père Mody Niang, mais c'est incroyable. C'est-à-dire dafa dem ba sax lu mu la wax day fexe respecté ko. Su demee ba xam ni mënu ko, dina la jox ay justificatif lu tax. Mais boole ko ak courtoisie. Mais ak respect ak wan la ni ragal naa àq wala ragal naa tooñ wala yu mel noonu. Ku mel noonu su yeggee ba fii ne ah bëggoon naa waaye mënatu na pour raison de santé, dafay delluwaat ci li nga wax nii. Bëri na ay mag yoo xam te ne xëy na kenn mënul xam seen njëriñ ci réew mi.
Nombal tànk li leen
Te waaw, moo tax à tous les niveaux ay jàngale la yoo xam te ne mën nañ ko.
Important.
Mën nañ ko Waaw.
Man doyen xam naa ko. Vraiment